اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة. اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام. اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ak ñamu tànn. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yëpp, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñuy wax, ñuy waxee lenn ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu toll ci téere Ad-Durrul Mandud bu Ibnu Hajar. Bokk na ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom julli ci yonent bi daa bokk ci jëf Yàlla gën a bëgg. Wa minha annaha ahabul amali ilallahi taala. Bokk na ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom julli ci yonent bi mooy taarub jataay yi. Julli ci yonent bi day taaral jataay. Jataay buñ jullee ci yonent bi, jataay boobu dafay taaru. Am na beneen xadis boo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fépp fu mbooloo toog, jataay bu mbooloo toog ba jóge fa te julliwuñ ci yonent bi, seen jataay boobu mooy gën a xeeñ xeetuk medd ci malaaka yi. Loolu kon day wane ne julli ci yonent bi day taaral jataay yi. Day julli ci yonent bi day nekk leer ñeel ki daan julli ci yonent bi yowmal qiyaam, rawatina ca siraat. Ad Daylami yi indi na ci xadis boo xam ne sanad ba daif la, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen taaral seen jataay ci julli ci man, ndax seeni julli ci man day nekk leer ëllëg yowmal qiyaam. Boo demee ci Alfirdaws bi maxsuuril xitaab, danga ko fa fekk. Ba tey jël nañ ci Aïsa ak Omar radiyallahu anhuma, ñu ne daanañ wax ne: zayyinu majalisakum bisalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen taaral seeni jataay ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon julli ci yonent bi day taaral jataay. Ba tey jële nañ ci Abu Saad ci téere bu ñuy wax Saraful Mustafa, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli ci man ak leer la bis penc ba ca siraat. Kon képp ku bëgg am leer bis penc, rawatina ca siraat, del bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa minha annaha tanfil faqra. Bokk na ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy day dàq ñàkk. Kuy julli ci yonent bi moom doo ñàkk, doo ñàkk, Yàlla dalay dàqal ñàkk. Jël nañ ci Abu Naim ci sanad boo xam daif la, mu jël ci Samurata radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am ku musa ñëw ci moom ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, yan jëf ñoo gën a mën a jegeel nit ki Yàlla? Mu ne ko dëggu booy waxtaan ak sàmm kóllëre, wala luñ la dénk nga sàmm ko ba delloo ko borom. Ma ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, dolli ma. Mu ne ma: xanaa julli ci guddi gi ak woor bëccëg gi, rawatina waxtu jamonoy tàng. Ma ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, dolli ñu. Mu ne bari looy tudd Yàlla ak julli ci man dafay dàq ñàkk. Loolu al imaamu Saxaawi indi na ko ci alxawlul badiix. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dàq ñàkk, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey inna am na beneen addis bu ñëw ci sanad boo xam ne sanad daxif la, sanad ba xaw naa lompoñ, ne benn waaye dafa jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk ak dund ko xat. Yonent bi ne ko: soo duggatee sa kër, nang ma nuy na nga nuyoo.
Bu fa kenn nekkul nag nga nuyu ma, wax assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu, jàng xul huwallahu ahad benn yoon. Waaja def loolu, wërsëgam bari lool, ba wërsëgam bu sax jéggi ba ci ay dëkkandoom ak ay jëkk njaareem. Moom itam ñëw na ci imaamu Saxaawi, indi na ko ci alxawlul badih. Kon am na beneen xadis moom itam, wala bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ku gën a bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gën a bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk ki gën a yey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ci gën a yey. At-Tirmisi yu génne na ci xadis boo xam ne xasanun garib, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna awla naasi bi yawmal qiyaamati aksaruhum alayhi salaatan. Bis penc daal ki gën a yey ci man mooy ku ëppoon lam doon julli ci man. Xadis bi Ibnu Xabaan indi na ko, at-Tirmisi yu indi na ko, Ibnu Abi Shaybata indi na ko. Ba tey An-Nasaa'i yu indi na ci lenn ci riwaayaam, indi na ko moom itam. Ba tey saaxibu addurul munasam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aksaruhum alayhi salaatan aqrabukum minni qada. Ku ëpp lum julli ci man ëllëg moo may gën a jege. Alxaafis Saxaawi ba mu indee xadis bi nee na: lam axif ala sanadihi wala man axrajahu. Loolu la borom alxawlul badih wax ne daal dajeegu maag sanadu xadis bi wala ka ko génne. Ba tey am na beneen xadis bu wax ne ki may gën a jege bis penc ci barab yu ne mooy ko ëppoon lam doon julli ci man ci àddina. Xadis bi Albayhaqi yu indi na ko, Ibnu Xasaakir indi na ko. Ba tey Ibnu Xibaan ginnaaw bi mu indee xadis bi nee na lii kat dafay tegte ne ki gën a yey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ki ko gën a jege mooy asxaabul xadis, mooy ñiy yëngu ci xadis, ndax ñoom kenn ëpp leen lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xadis bu ñu tudd rek danañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Ibnu Xibaan wax. Ku dem ca saxiixam danga ko fekk, mooy saxiixu Ibnu Xibaan. Kon ndax ñoom dañuy julli ci yonent bi, ñoom asxaabul hadis, seen wax, seen jëf, guddi ak bëccëg, bu ñuy jàng, bu ñuy jàngale. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi, bu yemal xiyaamee moo lay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy barkeb julli ci yonent bi ak njëriñ li du yem ci yow mi julli ci moom, waaye day dem ci say doom, jàll ba say sët, ba ci say sëtaat. Barkeb julli ci yonent bi day àgg ci ñoom. Moo tax loolu am na solo. Ba tey Yàlla, jaam bi fi muy gën a jege Yàlla, Yàlla di ko gën a sopp, mooy buy baril di julli ci yonent bi. Képp kuy baril di julli ci yonent bi, da ngay bokk ci ñi Yàlla di gën a sopp, bokk ci ñi gën a jege Yàlla. Jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ci xadis boo xam ne sanad ba xaw naa lampañ, mu ne Yàlla dafa waxyu Musa alayhi salaam ne ko: def naa ci yow 110,000 dégg. Masalan bu ñu ko mënoon misaal, nit ki ak déggam fa mu toll dañ ko ful 10,000 yoon. Nee na sun borom ne ko: loolu laa defal, moo tax nga mën a dégg sama wax.
Sa làmmiñ ma yokk ko, ma yokk dëgër sa làmmiñ 10,000 yoon, moo tax nga mën maa tontu. Waaye waxtu may gën a ma lay gën a sopp, nga gën maa jege, mooy boo bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci ay ngëneelam. Kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 50 yoon rek par bis, bu yemal xiyaamee da nga saafuwante ak yonent bi. Ibnu Baskuwaal génn na xadis boo xam ne dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya fi yawmin 50 maratan saafaxtuhu yawmal qiyaamati. Ku julli ci man par bis 50 yoon, danaa saafanteeg moom, danaa nuyoonteeg moom yawmal qiyaam. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. 50 yoon rek nga di ko def par bis, da nga saafuwante ak yonent bi. Abul Faraj moom itam jël na ci xan Abil Mutraf ne dañoo laaj nag naka la ñuy jullee ci yonent bi, mu ne allahumma salli ala Muhammadin 50 maratan. Su ko waxee mu doy incha allah. Waaye su ko baamu nag allahumma salli ala ba muy 50 yoon, fa huwa ahsan, mu gën a baax. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay njariñ képp la. Ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay njariñam annaha taharatun lil qulub min asada. Xam nga xol dafay xomaak ni weñ di xomaatee. Julli ci yonent bi nag dafay laabal xol ba taq-taq ak tilim tilim xolam yëpp, xol bi yëpp dañ. Kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari da ngay dem ba sa xol set wecc. Xayibu xol yi, xayib yi nekk ci xol nga xam ne mat na 50 ayib ak nangam, yooyu yëpp day dem ba dañ ci sa xol. Julli ci yonent bi day génne ak rëy ci xol. Julli ci yonent bi day dindi iñaan ci xol. Julli ci yonent bi day dindi ngistal ci xol. Julli ci yonent bi day dindi aw sa bopp ci xol. Julli ci yonent bi day dindi nay ci xol. Julli ci yonent bi day dindi bañeel ci xol. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a jiit, nga xam ne da ngay bëgg maas koo raw ñoo àndal yaa ciy gën a fees, loolu julli ci yonent bi da koy dindi ci xol. Ñi mas julli ci yonent bi xam nañ ko. Ku mas julli ci yonent bi mas ko wér da nga xam lii may wax. Daana bari avant ngay julli ci yonent bi loo xam ne bu ñu la ko masaana wax nga gis ci sa bopp mer ci, te boo saxee ci julli ci yonent bi bu ñu la ko waxee da ngay ree rek noppi, doo ci yëg dara dara dara. Julli ci yonent bi da nga ci àgg ba ku la jox cër ak ku la joxutu cër ak ku la gàccaal ak ku la jéem a gotteeg ku la jéem a teg ci kaw ñoo yem ci yow. Dootoo ëmbal kenn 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 safaan ba. Kon julli ci yonent bi dafay raxas xol, dafay fóot xol. Ku sax ci julli ci yonent bi dana am xol alxal bu salim, te mooy xol bu mucc ci ayib yépp. Julli ci yonent bi da koy joxe. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fa nekk ci ay njariñ kenn xamul num toll. Ay njariñ yi kese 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 la moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci nag ci ngëneel yi gën a màgg ci julli ci yonent bi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana may nit ki muy géntal yonent bi lu bare bare. Boo dee bari looy julli ci yonent bi di ci julli lu mat 10,000 yoon par bis saxal ko, da nga dem a dem bay gént yonent bi lu bare bare ci di ko gis ci gént. Waaye boo ko saxal lu ëpp 10,000, saxal ko lu ëpp 10,000 ba àgg ci ay 100,000 di ko def par bis, saxal ko saxal ko te jëm Yàlla tax, da nga dem ba gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Kon daal ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi gën laa jege yonent bi, gën laa jege sunu borom. Kon lii yëpp ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Mën nañoo yem fii ba beneen jotaay. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi taala wa barakaatu.